Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi, ma nuyu naa leen, siyaar naa leen bu baax. Tey nag suñu vidéo tey ñu ngi koy defee fii si VIP Fashion Shop, fi nga xam ne fii la sañse yu baax yi nekk, fii la yëre yu rafet yi nekk. Waaw, képp koo xam ne bëgg nga sañse lu rafet rek, ñëwal si VIP Fashion Shop. Waaw, gis ngeen simis bi ma sol fii nii la am si VIP Fashion Shop. Waaw, tey suñu jàngatu tey si bis bi nag mooy woo bi nga xam ne woo nañ ko Ousmane Sonko niki suba. Suba lañ ko woo pour déglu ko mu jéem a leeral si mbirum Adji Sarr, ndax ñëpp xam nañ ne Adji Sarr daf ko porte plainte. Léegi Ousmane Sonko war ko wuyu ji ndax woo nañ ko. Wan suñ déggee si kàddu Ousmane Sonko, moom nee na du wuyu ji sis bi ko woo. Waaw, ma bëgg ñu jàngat tey nag comme Ousmane Sonko ñàkk wuyu ji, lan moo ko si mën a fekk, ak bu wuyu jee lan moo ko si mën a fekk. Loolu laa bëgg ñu jàngat ko tey, ndax fekkee ne Ousmane Sonko wuyu ji it, dañuy yebale pour ñu jël si ko, te suñ ko jëlsee, bu fekkee ne dafa riposte, maanaam daal dafa taxaw pour défendre boppam, wala boog ñi nga xam ne ñoo yor kaaraangeem bu ñu bañee ñi ko jël si yegg si Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ne boobaa jàppante dana am. Te bu jàppante amee, am na ay loi yoo xamante ni lii di yoon daf koo teg ki nga xamante ni dafa yoon daf ko woo mu war a wuyu ji, wuyu ji wut bañ jël si ko, bam jot fa ab jàppante jot fa am. Boobaa am na yoon lu mu teg ñooñu, ndax boobaa li nga xam ne xew na fa su naree teguwaat si kaw Ousmane Sonko, est-ce que du gën a cas bi du gën a critiquer si Ousmane Sonko wala? Ndax bu boobaa bu fa dégâts amee, ndax bu tegee ci kaw Ousmane Sonko, peine bi du gën a diis si Ousmane Sonko wala? Kon loolu daal laa bëggoon ñu jàngat ko gars yi tey, suñu vidéo tey, suñu jotaayu tey. Loolu daal laa bëgg ñu waxtaan si. May déglu seen commentaire, yéen lan ngeen wax ba xam Ousmane Sonko dafa war a wuyu ji yoon, wala Ousmane Sonko dafa war a taxaw comme taxawaay bi mu taxaw na du wuyu ji, ak bu ko defut, bu fekkee ne demut wuyu ji, lan moo ko si mën a fekk, ak bu fekkee ne dem na wuyu ji, lan moo ko mën a dal ëllëg. Loolu mooy sama laaju tey, moom laa leen laaj pour ngeen jox ma si ay tontu. Maa ngi koy xaar si commentaire yi. Képp koo xamante ni am nga si xam-xam, wala képp koo xamante ni li nga yaakaar ne moo gën si Ousmane Sonko, wala li nga xamante ni moo gën si ñi nga xam ne ñooy jël si Ousmane Sonko, loolu yëpp daal maa ngi koy xaar si yéen.